Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la dibéer 24 ci muharram, muy weeru tamxarit, di weer wi njëkk ci atum 1447 ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 20 fan ci weeru juillet ci atum 2025. 24 dafa bokk ci lim yi fàtt yi, kon tey ci dibéer ji rafetul. Ñaanu bés bi: yow sunu boroom, Yàlla na nga nu defal yërmaande lu bàyyi ko fi yow, Yàlla na nga jàppandal ak njub ci sunuy mbir. Rabbana aatina min ladunka raxma wa hayyi lana min amrina rashada. Rabbana aatina min ladunka raxma wa hayyi lana min amrina rashada. Xadiisu bis bi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: kenn ci yéen bu rafetalee lislaamam, bépp tuyaaba bu mu def des na ko bindal fukki fukki yoon jëm ba 700 yoon. Bépp ñaawteef bu mu def benn yoon rek lees ko koy bindal. Xadis bi Buxaari ak Muslim nettali nañ ko. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: ida axsana axadukum islaama fa kullu xasanatin yacmaluha tuktabu lahu bi ashri amsaaliha ila 700 dicf, wa kullu sayiatin yacmaluha tuktabu lahu bi misliha. Rawaahu lbuxaari wa Muslim. Waxtu julli suba waxtoom dana tàbbi 5h35, 5 waxtu yi tegal 35. Tisbaar 13h41, 1 waxtu wu tegal 41. Tàkkusaan 16h41, 4 waxtu yu tegal 41. Timis 19h40, 7 waxtu yu tegal 40 simili. Gee 20h51, 8 waxtu yu tegal 51. Loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre ju ne yokkal benn simili, soo ko féetee Saalum wala Gànnaar 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 6h50, 6 waxtu yu tegal 50 simili, di so 19h36, 7 waxtu yu tegal 36. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.
Aman jafani.